Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal moom ak saxaabam jàmm ak yiw, di ko ñaanal bépp jullit boo xam ne yaa ngi teg sa tànk fi ñooñu tegoon seen tànk bu kër bés penc. Mbokk yi, gëm bés penc ak ay màndargaam yi nga xam ne ñëw na ci Alquran ak sunna dafa bokk ci ponk yi mag ci ponk lislaam, ci ponk ngëm Yàlla. Moo tax Alquran yitte woo ko lool, xadis tamit yitte woo ko lool. Alquran wax ci lu baree bari, xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw di ci wax lu baree bari. Alquran di ñu wax ay màndarga yi tegtal ne bés pencu jege si na. Mu nekk ay màndarga yoo xam dañ ko tuddee ay màndarga yu ndaw ak ay màndarga yu mag. Waaye ñu jëloon ci suñu xutba ne dañuy waxtaanee màndarga yu mag yi, yu mag yi nga xam ne mooy yi mujjee génn. Dañu waxoon ci suñu xutba bi passé wax ci ad-Dajjal ak nuzulu Isa ibn Maryam. Waaye tey bokk na ci bi ñuy waxtaanee, mu nekk màndarga bu mag boo xam ne dañ ko lënkale ak bi nga xam ne dañ naan jant bi dafay fenk fa mu doon sowee. Ñu ne bokk na ci màndarga yu mag yi wane ne bés penc jege si ne, nga xam ne bu xasee ba feeñ tuub amatul, mooy bu ñu demee ba jant bi di fenk fa mu waroon sowee, mu daal di fay fenk lu tolloog 3 fan mu koy def. Boobaa ñu xam ne kat bés penc nag léegi mu ñëw, mu ngi xeeñ. Waaye ñu boole ko benn màndarga bu mag. Am na ñu ne moom mooy njëkk jant bi balaa loolu di am, am na ñu ne jant bi day fenk fa ba pare moom mu soog a génn. Mooy li ñuy wax daabatul ard. Daaba boobu mooy ban? Li ñuy wax daabatul ard, ñu koy dégg ne ci màndarga bés penc yi, mooy lan ak kañ lay feeñ ak yan mooy am ay màndarga? Ñu ne daabatul ard benn xayawaan la, muumin la, boo xam ne bu génnee dafay nekk kéemtaan bu rëy, kéemtaan bu mag, ndax nit ñi miinuñu woon gis kéemtaan bu mel nii wala xayawaan bu mel nii. Te it moom dafay wuute ak li bani aadama yi xam, ndaxte ne ad-Dajjal nit la, mu ngi bokk, mu ngi soqeekoo ci bani aadama yi, waaye Yàlla moo ko mayoon ay kéemtaan ci wàllu njibar ak yeneen mbir. Waaye bii nag dafay wuuteeg li nit ñi xam. Ñu ne daaba bi mooy ban? Am na ñu ne daaba boobu nga xam ne moom mooy génn ci aaxiru zaman, ñu ne mooy gëléemu yonente Yàlla Saalix. Am na ñu ne déedéet, mooy doomu gëléemu yonente Yàlla Saalix, ndax yonente Yàlla Saalix xam ngeen gëléemam ba gaa yi dañ ko reyoon, waaye fekk amoon na benn doom. Ñu ne doom ja ba muy daw pour rawale boppam, Yàlla da kaa ubbiloon benn xeer, benn montagne, mu daal dugg ci montagne bi, montagne ba daal di tëju. Ñu ne moom la Yàlla denc ba aaxiru zaman, moom mooy génn, moom mooy daabatul ard. Am ñu ne déedéet, daabatul ardi dabba la rek, comme li Yàlla wax: ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Mun na nekk sax ak nit la bu Yàlla di yebal, waaye mu nekk nit koo xam ne dafay mun a wax ak ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, di leen xamal seen ñàkk gëm, di leen indil ay adilla, ndax dafay nekk koo xam ne ku am pas-pas la, ku gëm Yàlla la. Mu leen di waxtaan, di leen convaincre, di leen xamal ne yéen kat seen ñàkk gëm Yàlla bi ci lii ak lii la leen di yóbbee. Am nañu ne it benn jaan la bu mag boo xam ne bi waa Màkka di tabaxaat Kaaba gi, dafa feeñoon ci kaw Kaaba, gaa yi tiit, dellu gannaaw, bàyyi woon seen liggéey. Ba ñu ne benn baaxoñ moo ñëwoon këf ko, ñu ne moom la Yàlla delloo si waat. Am na ñu ne gën na yéeme loolu, dafay nekk benn rab bu mag bu rëy. Ibnu Zubayr mu ne bopp bi dafay nekk bopp yëkk, bët yi dafay nekk bëtu mbaam xuux, nopp yi dafay nekk nopp géléem, béjjën yi dafay nekk béjjëni nagu àll, loos bi dafay nekk loos bu gudd Dënn bi dafay nekk comme dënnu gaynde, waaye couleur bi dafay mel ni comme couleur sekk. Mu ne geen gi dafay mel ni comme geenu xar kuy, tànk yi dafay mel ni comme tànku gëléem. Ñu ne mu am karaw bu bari ak ay dunq yu bari, te it dafay am li ñuy wax lixya, sikkim. Waaye Yàlla da koy may xel comme xelu nit ñi, muy mun a wax ak ñoom. Moo tax Yàlla mu ne wa iza waqaa al qawlu alayhim axrajna lahum dabbatan min al ardi tukallimuhum anna annaasa kaanu bi ayaati rabbihim laa yuqinuun. Mu nekk loo xam ne Yàlla da koy génnee ci axiru zaman, mu nekk rab bu mel noonu. Suñu borom mu ne daab bi dafay waxtaan ak nit ñi, di wax ak ñoom. Kañ la loolu di am? Mooy bu demee ba nit ñi gis kéemtaan yi, kéemtaan yi wane ne bés pencu kat taxaw na. Fi mu toll nii kenn dootul ñaan Yàlla lu Yàlla nangu, kenn dootul tuub ba Yàlla nangu sa tuub, kenn dootul jëf ju baax ba Yàlla nangu sa jëf ju baax. Ci la daa boobu di génn nag di leen xamal ne yéen yéen a yóbbee lii seeni bopp. Ñi gëm Yàlla mu leen di bégal, waaye ñi nga xam ne nag gëmuñu woon Yàlla mu leen di xupp. Ñu ne fan lay génnee? Ñu bëri ci borom xam-xam ñu ne ci àll ba lay jógee dugg biir Makka. Am ñu ne déedéet, biir Makka lay génnee. Am na ci ñoo xam ne sax nee nañ ci biir jabalu Safa, jabalu Safa, montagne Safa ci lay génn. Ba am na ci kenn ci ñoom ku ñuy wax Abdullah Ibn Umar, mu ne law shi'tu an adaa qadamayya ala mawdii xurujiha la faalt. Su ma neexoon ma dem ma teg sama tànk fi nga xam ne foofu la dabbatul ardi génn ci axiru zaman, mun naa dem ma teg fa sama tànk. Kon ñu ne dañoo jàpp ne kon ci jabalu Safa fa la nar a génne ci axiru zaman. Waaye lan moo tax Yàlla di ko génnee ci axiru zaman? Ñu ne bëri na ay mbir yoo xam ne moom mooy tax suñu borom subhanahu wa taala génnee dabbu mel noonu ci axiru zaman. Bu njëkk mooy li borom bi subhanahu wa taala wax ne wa iza waqaa alqawlu alayhim axrajna lahum dabbatan min al ardi tukallimuhum, di wax ak ñoom. Am nañu ne ci baatu arab mooy taklimuhum, wal kalmu huwa al jarh. Ñu ne day wax ak ñoom. Am ñu ne déedéet, mooy da leen di ñaas, day génn di ñaas nit ñi. Am ñu ne taklimuhum lañ koy jànge. Wal kalmu, niñ ko xamee bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis lan mooy kalmu. Mu ne maa min maklumin yuklamu fi sabilillah wallahu a'lamu man yuklamu fi sabilihi illa ata yawma alqiyama wa kalmuhu yasqutu dama. Al lawnu lawnu dam wa riixu riixul misk. Mu ne sallallahu alayhi wa sallam mu ne amul kenn ci jullit koo xam ne dina am kalmu. Kalmu mooy gaañu gaañu ci jihaad ci yoonu Yàlla, deret di ci génn. Ba mu dee ci loolu, mu ne bu dekkee yawmal qiyaama dafay dekkiwaale ak gaañu gaañu boobu, deret bi di génn. Waaye deret la ñuy gis, waaye li ciy génn, xet bi ciy génn moo raw parfum bu gën a neex, mooy riixul misk. Ci noonu benn waykat arab dafay wax ne fa yaa bishrahu is jarraha naxwa ahlihi wa yaa bishrahum lamma ra'aw kalmaha yadma. Kon al kalmu dafay firi jarh. Am ñu ne kon day wax ak ñoom, tukallimuhum. Am ñu ne déedéet, taklamuhum mooy daf leen di ñaas. Yan façon ñaas la? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna hazihi dabba tatuufu fi nnaasi fa tasimuhum ala xaratimihim ay unufihim, fala yabqa muminun illa nakata fawqa wajhihi naktatan baydaa fa tafshu fi wajhihi xatta yabyadda wajhuhu, wala kafiran illa nakata fawqa wajhihi naktatan sawdaa fa tafsu xatta yaswadda wajhuhu. Kon ñaan ci borom bi subhanahu wa taala, Yàlla ñu Yàlla jubal, Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp, Yàlla ñu borom bi subhanahu wa taala jéggal suñuy bàkkaar. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Mandarga yi ñuy wax, boroom xam-xam dañ naan mooy mandarga yi mujjee génn ci aaxiru zaman. Bu génnee rek mooy ci la yawmal qiyaama nag daal di taxaw. Suñu borom subhaanahu wa taala yónni ngelaw bu sedd, ngelaw boo xam ne jullit yëpp ngelaw la dal ñu daal di faatu. Ñi ciy des, ñi fiy des mooy ñi nga xam ne gëmuñu woon Yàlla. Kon mandarga yi mu ne jullit bu nekk war na koo xam, préparé ko, bañ a xaar ba mandarga yi commencé génn. Déedéet, da nga koy gis nga préparé ko, ndax keroog yowmal qiyaama kenn xamul kañ la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu'istu ana wa saa ka haatayn, mu ne Yàlla daf maa yónni man ak yowmal qiyaama ñu ngi mel nii, ñaar ñi sorante wuñu. Waaye bokk na ci mandarga yi ñu waxoon, dañ ne woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam deewam dafa bokk ci mandarga yi wane bés penc jege si na. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu gaañ, bu mu génn àdduna léegi yàgg na. Kon dañ naan kon bés penc jege na. Waaye nag suñu borom subhaanahu wa taala ci yërmandeem muy wane ay mandarga pour jullit yi mun a préparer. Mandarga yooyu dàbbatul ardi bi ci la bokk. Ñu ne bu génnee li muy def mooy wax ak nit ñi, di leen delloos ci seen borom, di leen xamal ne gëmu leen woon Yàlla, lii ak lii moo leen ci fekk. Ndax amatul waaraate, ndax bu leen waaree bi ñu gëm it Yàlla dootul nangu seen ngëm. Waaye bokk na ci bi gën a màgg bu muy def nag mooy liñ ne dafay ñaas nit ñi. Mu ne bu dee jullit yi dina am jullit boo xam da koy ñaas ci kanamam, am na ñu ne ci bakkan yi lañuy ñaas. Dina ñaas jullit, ñaas boobu nekk ci jullit bi def ci moom benn tupp tupp bu weex, tupp tupp boobu di weex boobu di màgg di màgg ba kanam yëpp day daal di leer weex tàll. Bu dee yéeféer la dafay nekk benn tupp tupp bu ñuul, tupp tupp bu ñuul boobu mooy màgg ba waajooju kanam gi day mujj ñuul kukk. Mu ne dañ toll ci jamono jooju ba nit ñi bu ñuy jaayante ci marché yi, da ngay gis kuy jënd mu leer ko ne kii koy jaay nii jullit na wala ki koy jaay nii yéeféer la, ndax daabatul ard génne ba ñaas ko ba ñu xamee ko. Dañuy dem dañuy xamee kan mooy jullit ak kan mooy yéeféer. Ba da ngay dem di jënd nga ne yow yéeféer lii ñaata lay jar, wala nga soo xam da ngay naan jullit nga ne jullit lii ñaata lay jar. Dañuy dem ba dañuy xam ne jullit dañuy xam ne ñii ñooy ay jullit, yéeféer dañuy xam ne ñii ñooy ay yéeféer. Mu ne dangay gis njaboot bu toog ci ndab di añ, nga naan ko yow yéeféer bi jottali ma bool bi ma teg ci yax yi, wala nga ne ko yow yéeféer bi daggal ma ci lii ma lekk, wala nga ne ko yow jullit bi daggal ma ci lii ma lekk. Dinañ dem ba toll foofu daabatul ard bu génne noonu lay def. Dañuy dem ba dañuy xam ne jullit yi dañuy xam ne ñi ñooy ay jullit, yéeféer ñu xam ne ñi ñooy ay yéeféer. Mu ne loolu nag bu xewee li mu wax rek mooy tuub amatul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñett yi bu ñu amee, bu ñu xasee ba génn, laa yanfau nafsun imaanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaaniha xayran. Képp koo xam ne gëmoo woon Yàlla wala dafa woon lu baax lu jiitu lii, mu ne lépp loo def lu baax dootuñu ko nangu, parce que léegi dem nañ ba xam ñi ñooy ay yéeféer, ñi ñooy ay jullit. Yàlla ci Yàlla musal. Kon nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mandarga yi jullit yi nañ ko xam, nañ ko di waxtaanee, nañ ko yaatal ba ñépp xam ko. Mu ne ndaxte kat daabatul ard dina génn, te kañ lay génn? Mu ngi génn ci aaxiru zaman. Kon yow jullit bi na nga ko jàng, nga xam ko te nga gëm ko, doonte ne ñëwagul, parce que bu xasee ba ñëw amatul njëriñ. Kon jamono bii nga xam ne ñëwagul, ñu koy wax naan ñu kat yii mooy màndarga bés penc yi te yii dinañ ñëw, ñun jullit yi dañ koo war a gëm, mais duñu xaar, bu ñu xaar ba mu ñëw ñuy soog a gëm. Ndaxte loolu dafa bokk ci li nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala taggee jullit yi nga xam ne ñoom ñoo ko gëm. Suñu borom dafa wax ci alquran mu ne alif laam miim zalika alkitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqin.
Mu ne allazina yuminuuna bil ghaib. Suñu borom subhanahu wa taala dafa taggee jullit yi ci benn sifa bu màgg boo xam ne yombul. Mooy lan? Gëm loo xam ne gisaguñ ko. Nga xam dañ la koy wax ne la masiixu dajjal dina ñëw, ne la tuluu shams maghribaha dina ñëw, ne la daabatul ard dina ñëw, ne la Isa ibnu Maryam dina ñëw, ne la Yajuuj ak Maajuuj yooyu dinañ génn. Ñoo ñëpp ñëwaguñu. Waaye mu ne yow jullit bi, yooyu na nga ko gëm, te nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala tagg na la ci yow jullit bi, waaye alquran ak xadis yi ñëw nañ di leeral mbir yu mel nii. Kon ñaan ci borom bi subhanahu wa taala, Yàlla nañu Yàlla mooy dégg ak topp, Yàlla ñu borom bi subhanahu wa taala jubal, Yàlla ñu Yàlla nangul suñuy jaamu, Yàlla ñu Yàlla musal ci fitna yi, ndax yi dafa bokk ci fitna yi nga xam ne moom mooy fitna yi gën a màgg. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam baadiru bil a'mal, na ngeen njëkk lante ci ay jëf yu baax, ndaxte mu ne ay fitnaa ngi ñëw yoo xam ne fitanun ka qita'i laylil muslim. Mu ne ay fitna ñu nga xam ne ñu ngi ñëw ci axiru zaman, ñu gën a lëndëm guddi gu lëndëm. Rabbana atina fi.